Yéen a ko gisandoo gars yi, ba tey ñu ngi ci li nga xam ne moo nekk cinquième édition Raaya Awards bi. Ñu dajeek na koo xam ne aussi tamit icône la, mu nekk un grand, mu nekk koo xam ne dañ koo respecté, mooy man Padros. Grand Padros, lan nga gisee li nga xam ne moo nekk cinquième édition Raaya Awards bi?
Fierté, plaisir ak mbégte di ko fekkee waat ren. Man dama naan sax actionnaire laa ci Raaya Music Awards. Pourquoi actionnaire laa ci? Parce que bi ma commencé ba léegi maa koy présenté. Donc loolu fierté la bu rëy bu nekk ci man, parce que loo xamee acteurs culturels yi nekk ci Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Bu ñu la jëlee ni kat taxawal ci kanam scène bi nga di leen jox benn per benn seen i ay trophée. Donc damay am fierté pour teew ci cérémonie bi comme chaque année, rawatina année 2019.
Rawatina année 2019, ñu gis ne ba mu commencé bokk nga si ñu ko njëkk a présenté, ba jamono yàlla tey yaa koy présenté. Bu ñu doon defal tey benn bilan, loo ñuy defal?
Bilan, avancement, avancement bu yaatoo yaatu par rapport ak bi muy doogee commencé. Métti woon na pour taxawal initiative bi, parce que Sénégal pour nga def dara rek ñu jàppale la day doon problème. Mais tey mi ngi Souleymane ak ñi nekk ci ginnaaw ci staff bi yëpp, ñi ngi soox, ñi ngi jéem di ñaan nag bonne volonté yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw war a jàpp ci affaire bi, nañ ci jàpp. C'est-à-dire aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo yore culture bi, ñi yore la musique sénégalaise, nañ ci ñëw jàpp, parce que kii day promouvoir les acteurs culturels yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal, day promouvoir les chanteurs yi nekk fii ci Sénégal, day promouvoir ñi nga xam ne moom di animateur, musicien, whatever. Donc kii dafay baax ñu di ko jàppale. Bu doon lu bon lay def laa mën nañ taxaw di ko seetaan, mais kenn waru ko seetaan ndax li muy def day promouvoir la musique sénégalaise.
Kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Jaajëf bro.
C'est parti.
Gars yéen ma ko gisandoo, ah, ñu ngi borom ñamax ñamax yi, borom TikTok toj na dëkk bi. Bas, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen, maa ngi leen di siyaar, di leen bégee, bégee ñëpp.
Macha Allah. Bas, nan nga gisee li nga xam ne mooy cinquième édition Raaya Awards?
Waaw, lu nice la, di ci kontaan rek. Waaw, di ñaan Yàlla mu gën a sax, ndax tamit képp kuy artiste rek lii am na lu la lay motiver quoi. Waaw, kon lii ñun la ñu am, ñun artistes yi. Waaw, boo xoolee footballeur yi ñu ngi am seen ballon d'or tey, gars yi di ko préparé. Kon tey jii ñun artistes yi tamit fàttewuñ ñu.
Source de motivation la nga ñëw ñu boole la si. Après ba nga yëgee ne Bas bokk na ci ñi ñuy sélectionné, nan la la def?
Waaw, kontaan rek, parce que liggéey moom rek a wóor quoi. Parce que ñii tamit seen liggéey la ñuy def. Artistes yi bëri nañ, du artistes yëpp si bokk. Dañuy xool ñuy def ay affaires yu nice wala ñuy job, ñu jël boole leen si. Bu nga toogee tamit nekk artiste bokkoon si toog bokkatoo si tamit yaa jobul, muy man muy keneen ak keneen. Chaque jour comme boo si bokkee war nga gën a job ni chaque année dinaa ci bokk. Waaw, loolu mooy sama kii quoi, man loolu mooy sama.
Ñu ñëw ci carrière Bas. Bas, génne nga TikTok, TikTok toj na dëkk bi. Léegi lan moo nekk projet yi?
Waaw, projet yi mooy man liggéey rek, man moom nànk-nànk rek. Waaw, def samay sound, def clip, taxaw dem joobaat, def nànk-nànk quoi, yaa.
Ñu xaar Grand Théâtre, comme que gars yi temps yi Grand Théâtre lañ jël.
Waaw, pourquoi pas, ak feneen fu dul Grand Théâtre. Waaw, parce que tamit xam nga ay xale lañ, nit ñi bëgg nañ ñu. Waaw, mais tamit man naw ma pour yaa xam de si dara quoi. Waaw, fii lépp lu jot yomb. Waaw, noonu la daal.
Mais lan ngay may ñi nga xam ne ñoo safoo Dakar Live ak seen live, lan nga la ñu may?
Waaw, di leen bëggee rek. Di leen ñaanal jàmm ci at bu bees bi ñuy waaj a dugg. Di leen bëggee léegi at lu bees loolu nag dañuy ñëwaat toog waxtaanee ko, xam nga, yaatal ko. Waaw, ci la ñuy mën a maye daal. Waaw.
Mais kontaan nañ ah.
Non, ñoo ko bokk.
Merci bro. Ok, jaaf.
Les techniciens ba ci les ingénieurs yi nga xamee ñi ngi fi tey fii ci guddi gi bokk nañu ci. Dañuy démarrer soirée bi très rapidement parce que dañu tardé comme ni nga ko waxee tout à l'heure.
Tout à fait, Padros. Donc, on va commencer par rendre hommage à un frère qui était parmi nous l'année dernière et qui malheureusement n'est pas avec nous ce soir, qui nous a quittés récemment, à la veille de la fête de la Tabaski. Je veux nommer Zoula Meng. Si toutefois l'élément est OK, on va commencer donc par rendre un vibrant hommage, pardon, à notre frère Zoula Meng.
Salaamaaleykum yéen ñi seetaan ñëpp, maa leen di ziar su nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Papa Assane Mbengue, ñu gën ma xamee ci turu Zula, dëkk Ndar Géej, juddoo Ndar Géej, nekkoon fa ab diir tuuti, après dem Richard Toll, yaroo fa laa defee samay école primaire.
Football la gëmoon, la bëggoon, ba ñu ko doon woowee Djibril Cissé.
Def benn reportage bu am solo ak TFM.
Mu nekk koo xam ne nag li tax ma gën ko fonk mooy que ni xale bu yaru, bu am fulla, bu am fayda.
Ku nekk ki ngay sentir, man yaa ma mën a jëloo, man yow rek yaa ma mën a miisaloo.
Waaw, tey nag dañuy taxaw ak ki nga xamante ni ndaanaan la, ki nga xamante ni référence la fii ci Sénégal. Waaw, kooku nag di suñu yaay, di suñu sopp yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, fay bu jógee sama xol dem seen xol.
Yaay booy, tey nga bokk ci ñu ñu sargal fii ci Raaya Music Awards, ban mbégte nga am tey ak contentement?
Mbégte mi ma am, damay sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di leen sant, di sant ñi may sargal. Defuma dara lu ñu may sargale. Dama bëgg réew, sama réew, bëgg sama culture, bëgg sama cosaan, di doomu séréer, di doomu géwél, bëgg ko. Bu ngeen ko yëgee ba di ma sargal, man maa leen war a sant. Loolu rek laa yëg. Yëg naa lu neex, yëg naa lu neex li géwél yi daan yëg.
Yaay booy, tey jii nii nga doon ay référence ci nit ñu bëri, ci ñun ñii di ndaw. Tey jii yaay booy, ñu kontaan ci di la jaajëfal bu baax a baax. Yaay booy, tey jii ma lay laajte tey jii nii, yow en tant que yaay, lan ngay conseillé wala tey jii lan ngay wax Raaya Music Awards bi nga xamante ni moom la ñuy def fii ci Sénégal, tey mu nekk cinquième édition?
Waaw, Raaya Music dañ leen di ndokkeel, di leen gërëm, ndax fu nu mënula dem, ñoom ñoo nu fa yóbbu. Fu nu mënula yegg, yéen ñu fa yeggale. Kaset yi, CD yi, fi ngeen koy yóbbu mënu fa dem, ñun mënuñu fa dem. Raaya Music nag dafa mel ni dafa doon sax ci màggati géwél yu njëkk yi, ndax màggati géwél yu njëkk yi booba amuñu bande, amuñu kaset, amuñu CD. Ñoom seen woy dañ ko daan denc ci mbaanaar, lu mel ni mbaanaar. Benn gutt la bu gudd, bu am bu taaju fii am cat, dañ koy bënn. Bu nu ko bënnee woy ba noppi, oral musical ba mooy tax bu ëllëgee boo ne jugu jugu waaga cung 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 ci ci, da ngay sa xel dem ca woy wa. Booba rajo Amadou ngeen am jom, doon seen maam, bëgg culture, xam ne ñun amuñu jamaa, amuñu pétrole, amuñu or, culture la ñu am. Culture bi nag léegi moo tax tey ñëpp a ngi fi. Te man mi wax ak yéen, Assemblée nationale, Théâtre national Daniel Sorano, maa doon seen directrice. Ma fa jógee, Mari Ngoone laa ko jox. Kon xam ngeen ni lii ngeen di def, yéen a ko moom. Ak juma ya umma fay mbaasi mbay sama xale Sénégal, yéen a moom loo, ñii taxaw yéen a moom loolu, rajo yaa ngi yéen a moom loolu, enregistrement bi yéen a moom loo, lu yëngu yéen a ko yëngal, yëngu leen. Maa kontaan jusqu'à bout ci yéen.
Mon enfant, mon sang, mon combat. Cet enfant qui naîtra me ressemblera. On n'aura jamais foi. On sera bien, tu verras tous les trois.
Oh Marie, oh Marie, si tu savais tout le mal que l'on m'a fait. Oh Marie, si tu savais tout le mal que l'on m'a fait.
Oh, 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 kaay fii. Tey laay dëggal sama bopp, kaay. Viens ici.
Kan man?
Yow. Yow, c'est ma femme wala sa jabar la?
Pardon? Eh, kii man maa ko ëmbal.
Man maa ko ëmbal.
Eh, yow kii la, yow kii maa ko ëmbal.
Man maa ko ëmbal.
Doy na.
Ah,
Low low.
Ngañ Demba Walimata. Buy ganis naay. Ngañ Demba Wali Njaay.
Yow rappeur, yow mbalax maan, boo ko boolee du mooy musique.
Non, rap low.
Non, bi nga ma loo.
Kaay nii.
Bu boo ko boolee mooy musique. Rap ak mbalax boo leen ko boolee, Sénégal jëm kanam. Te dama leen di wax dara nag, yaa ngi ma dégg bu baax a baax. Yow yaa ngi may dégg, boo déggoo ma, man dara jotuma.
Da nga avorté.
Yaa yow sa yuuxu yi la, mais musique da nga koy def si suuf, si suuf, yes.
Ko gisandoo, ñu ngi fi nga xam ne mooy Canal Olympia, ñëw si Raaya Music Awards bi. Ñu dajeek nag koo xam ne nee naa la Sénégal ñëpp a ko bëgg, mais tamit aussi Sénégal ñëpp a ko neex. Mu nekk koo xam ne ku baax la, humble mais aussi modeste, muy Dame. Dame, jaar nañ la.
Waa, delloo ziar, di kontaan di dajeeg yéen fii. Ah, ku ne xam ne tey li ñu fi dajale jàmm ak salaam la. Kon nag jar na sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, yàlla na jàmm yàgg.
Dame, nan nga gisee li nga xam ne mooy Raaya Awards musique bi, mu nekk cinquième édition ren, nga fekkee ko tamit aussi, te xam naa ne chaque année yaa ko doon fekkee, mais nan nga ko gisee ni muy doxee nii?
Non, mu doon lu ma rafetlu, doon lu ma rafetlu, di ñaan Yàlla nag buñ nee yoo rek jox ma coupe ba man, parce que mérité naa coupe ba nag. Médecin toj na àdduna bi te morceau bu ko joggati kat gisuma ko. Nañ waxante dëgg, nañ ma jox sama coupe bu ñu bëggee jàmm balaa ma fee jàmm nit. Assassin laa nag, dama lay wax.
Mais le fait ñu sélectionné la ba nga dégg ne Dame bokk na ci, te loolu fierté la, nan la la def?
Non, defuma dara, billaay defuma dara, ndax xam naa ni dama cee war a mën a bokk, parce que tamit bu dul dara neew ma maa fi dàq wax, maa fi dàq musique wala nangam sangam, mais dama fi def ay loo xam ne jar nañu woo ma ma bokk ci. Kon nag loolu lépp dañ koy sante waat Yàlla bu baax, ndax Yàlla kenn du moom, moom mi la jox xel mi ngay xalaatee. Ki ko ci gañe Yàlla na la jig, ku ko gañewul nga muñ. Waaye man de su ma gañewul damay xeex de. Ah waa ñaw ba nga ne ma bonne chance kay mooy bonne coupe.
Waaw, day baax, mais ma Dame, xam nga gars yi lay safoo dafa bëri, macha Allah, te loolu mbégte la, mais tamit aussi mbégte la waa Thiès. Lan ngay may ñi nga xam ne ñoo safoo Dakar Live ak fans Dame Sène?
Xanaa di leen wax ne lu ma def mu neex, kenn du bëgg mu jeex. Du ma xuloo, du ma xeex, yokku cere dolli ñeex, ku weddi laaj mbay peex, du ma sangu génn di weex. Taasukat yi maay seen capot, fuñ ma seen simi seen chapeau. Askan wi man la ñu àppoo, fan si man maa leen tippoo. Ku ci liw man ngay sango, ku ci weex man ngay diwoo, xale yi maay seen rikko. Yow lu tax lu ma def rek nga ci kontaan? Lu tax su ma génnee nga koy seetaan? Lu tax su may nelaw nga may coqotaan? Waaye xale toogal waaye.
Dame, kontaan naa de, mais yàlla na coupe bi ñëw kon.
Kay dem Thiès la ña ngi may xaar coupe bi. Man dañoo war a commencer sax man.
Ah.
Man nañ ma jox sama coupe ma dem, ma jarul sax jury yi xool.
Kon après dina neex.
Jeex na.
Bëggee.
Jeex na, ok.
Jaajëf.
Kontaan naa.
Mr. Clayton.
Waaw.
Ba juddoo ba tey ñoo ngi werante, waaye suñ dajee kenn si ñoom dootul werante. Ku ne dina xam ni kii la doon xaar, kii rek la war a doon. Nee na.
Soriba Ndella.
Neex duma ko wecc, moom sama jikko neex duma ko wecc. Baay ja ni mu baaxee, yaay ja ni mu baaxee, rakki baay ji bëgg ma, tante bëgg ma, rakki maam ji bëgg ma. Duma la jëndee ba jox.
Catégorie meilleur tube de l'année.
Ku nekk ki nga enjoy mooy sa playboy. Ku nekk ki ngay enjoy mooy sa playboy. Ku nekk ki ngay enjoy mooy sa playboy. Ku nekk ki ngay enjoy mooy sa playboy. Saa yu ngeen wéetee nga naan ko my boy. Yow chéri ka ci wax. Yow chéri bu la wax. Yow chéri kas ma. Yow chéri bëgg ma. Yow chéri raay ma. Bu ko digg xaajee nag. Mu naan la yow la yow la. Nga naan ko man la man la. Mu naan la yow la yow la. Mu naan la yow la yow la. Man la man la. Yow la yow la. Yow la yow la. Man la man la. Yow xala feccal me cheche. Yow mën a feccal me cheche. Waay booy fecc li mooy sa mécanicien. Ndax man nga ko seen filmé ak BG. E boy Martin ak Augustin. Bu yàgg yi ci affaire sa suurale. Ci me cheche. Feccal me cheche. Ci me cheche. Feccal me cheche. Ci me cheche. Feccal me cheche. Mu nekk seet si la. Yow nga ne ko way sama ndey. Maa may meseese. Waay gisal. Waay xoolal lee. Ay waay. Kii la mu doon.
Royal Music Awards 2019.
Le tube de l'année va à
1.
Meilleur tube de l'année.
Titi.
Titi, la lionne de la musique sénégalaise. Mobile Koulamom, Titi, meilleur tube de l'année. Royal Music Awards 2019.